Ca Burkina Faso, gën gaa néew 70 doomi aadama mu bokk ca ay tout tànk ñàkk nañ seen bakkan li ko tàmbalee début novembre ba léegi.
Muy ab communiqué bu procureur ba fësal di Simon Ñaañu, moom nag xamle na rek début novembre ak léegi 70 nit faatu nañ te li ci ëpp di ay tout tànk. Loole nag gën nañ ko nemmeeku ci dëkk bi ñu naan Zango Zaongo bi ñu amaloon am cong 15 fan ci weeru novembre bi ñu nekk. Ñu ne nag ñi defal def ñaawte fii moom, bu ñu noppee rek dañoo daw. Dañ jàppoon ne sax Zango moom dafa am lu leen boole ak way fipp yi, waaye nag bu ñu jógee ci ñoom rek ci lañ fa jëf ndombee li ni mel. Ñu dem ba ca Libéria, foofee nag fas nañu yéene amal tey ñaareelu tour élection palum njiitu réew mi, diggante George Weah lay doon ak Joseph Boakai, moom doon koo xamante ne dañ ko ràññee ci wàllu politique. Muy même scénario ak li xewoon ci atum 2017. Mu ne nag résultat yi bàyyi ko woon ci 10 fan ci weeru octobre bi ñu génn dafa seere woon lool, mu waral 2 million ak lu tegal électeur fas yéene rek dem wotewaat ngir mën a tànn kii di George Weah day wéyee liggéeyam wala sax George Boakai di ko ñu ràññee ci wàllu kuje gi, ndax mooy jël li nga xamante ne mooy bopp réew mi. Ca Madagascar tamit am na 10 candidat ci féete ci opposition, ñoom nag nee nañ fas ñu yéene dem ci élection yi. Loolu nag terewul rek li nga xamante ne ñooy haute cour constitutionnelle nee na nag bu ñooñu demul rek, ñetti ñi des moom ñu ngi leen di xaarandi 16 fan ci weeru novembre bi ñu nekk ngir ñëw mën a sóob rek ci li nga xamante ne mooy élection yooyu. Ci fàttali rek, 10 candidat yooyu boobaak léegi ñu ngi waxtaan seen biir ngir xam ana ban taxawaay la ñu nar a am. Ca Gabon tamit, régime militaire ba nee na nag fas nañu yenn rek jébal civil yi lii di pouvoir bi. Août 2025 lay doon. Ñu ne nag dinañ amal élection yi. Loolu nag gannaaw bi nga xamante ne mooy militaire dañu foqati woon nguur ga ci Ali Bongo. Ñu ne ki jiite putschiste yooyu nag di général Brice Oligui Nguema nee na nag fas nañu yéene amal élection yooyu ci weeru août atum 2025. Ñu jeexale ko, soxna Fati, ak réew Niger bi nga xam ne daanaka amal nañ seen génn gu njëkk gannaaw ba leen CEDEAO rek tegee ay daan. Ñu ne nag demoon nañ fi nga xamante ne mooy sommet Arabie Saoudite Afrique ngir fësal seen taxawaay, gannaaw nag bu ñuy sàkku rek ci ay waxtaan seen diggante ak waa CEDEAO. Dañu bëggoon woon àdduna bi ne rek noppi nañu ngir mën a jëflanteeg ñeneen ñi, waaye tamit daañ liñ leen teg daanaka am na foo xam ne eggu fa, soxna Faty.
Jërëjëf Ibou. 7 heures jot na ba tegal 26 simili. Ñu dem léegi léegi ci météo bi. Aywa, Oumy Samb mu.